Dafa amoon ñaari nit yoo xam ne dañ aji woon Màkk. Bi ñu ajee ba noppi, dem aéroport pour jël seen vol de retour, toog di waxtaan, nekk ci salle d'embarquement bi. Kenn ki mu ngi tudd Pape Laye, un grand entrepreneur, un grand commerçant. Ki ci des tudd Alsaan, nekk benn jeune médecin. Pape Laye moo ubbi waxtaan bi ne ko: "Bii de mooy sama 10e fois may aj, waaye chaque fois damay am envie laata may quitter Màkk dellu si waat l'année prochaine. Yow nag?" Alsaan ne ko: "Man de, man c'est ma première fois." Mu ne ko: "Première fois? Si je me souviens, sama première fois il y a 10 ans, non, c'était extraordinaire. Yow, sa première fois nu mu demee sax?" Mu ne ko: "Man sama première fois mu la ko naree nettali du fi jóge de." Mu ne ko: "Ah, comme déjà dañuy xaar rek kay, j'ai tout le temps pour toi." Léegi Alsaan commencé di nettali première fois am, ne ko déjà ci xaar la commencé, parce que dama liggéey pendant des années di xaar kañ lay am budget boo xam ne dama permettre ma aji Màkk. Après 10 ans, ma dajale sama économie yëpp, benn bés ma xëy dem banque jëli sama xaalis. Ba ma fa jógee, jaar clinique bi may liggéeyee pour jël permission, wax leen ni damay aji. Moment bi ma traversé buntu clinique bi, ci laa dajanteeg benn jigéen, jigéen joo xam ne man maa doon toppatoo doomam. Doom ji dafa am feebar, paralysé woon. Ma ne ko: "Waa soxna si, fan nga jëm nii? Da nga mel ne ku xaw a yàkkamti de." Mu ne ko: "Ah, man sax yow laa doon seet, sa bureau laa jóge, dama dem fekkuma la fa, dama ñëwoon pour tàggu la, parce que c'est la dernière fois may ñëw ci hôpital bi, may ñëw ci clinique bi." Mu ne ko: "Ah, dernière fois? Wala lu tax? La moo la metti? Wala service bi ñuy defal sa doom moom moo la neexul, tu n'es pas satisfaite?" Soxna ne ko: "Ah, man kay mosuma gis médecin bu baaxee ni yow. Bi nga commencé toppatoo sama doom ba léegi, gis naa ci vraiment tan." Mu ne ko: "Waa léegi la moo tax, lu tax nga bëgg ko génne fii?" Mu ne ko: "Non, du dara, ba bàyyi bàyyi ma dem rek, Yàlla Yàlla fay la." Ma lu ma jaaxal quoi, ma dem ci direction bi, laaj leen ne leen la moo tax soxna si bëgg a jël doomam génne ko. Ñu ne ma non, li mu expliqué mooy jëkkëram moo daan fay li doom ji di fajo, mais dafa perdre liggéeyam, donc amatul xaalis bu mu fayee. Donc moom moo tax, donc comme amatul xaalis, donc du mën a continuer ñuy faj doomam ci clinique bi. Xam naa day jéem a xool beneen hôpital et tout dans le public. Alsaan ne man ma ñaan direction bi ne leen: "Mais comme demee na nii, est-ce que duñu ko faj ci budget hôpital bi, ci budget clinique bi?" Le DG ne ma: "Sawaay, fii c'est une entité privée, nekkuñu fii pour l'humanitaire." Sama xol diis. Moo ma toogee di xalaat rek, jikki-jikki sama xel dem ci sama xaalis bi nga xam ne moom laa jële woon banque pour dem fay ci sama billet pour aj. Ma jël xaalis bi dem ci comptable bi, ne ko: "Soxna sàngam nga xam ne doomam fi lay fajoo, dama bëgg xaalis bi ñu fayal ko ci pendant 6 mois au moins pour doomam. Léegi nañ ko oo, mais nañ ko xamal ne clinique bi moo décidé faj doomam, continuer di ko faj vu sa situation ci seen budget." Noonu laa ñibbee sama kër. Sama xool xaw a diis nag, parce que maa ngi doon vraiment xalaat ni sama aj taxaw na, c'était 10 ans ma koy mébét. Mais aussi sama xel mu ngi, maa ngi doon kontaan en même temps, parce que xamoon naa ni def naa loo xam ne peut-être lu baax la, dimbali naa sama mbokk. Bi ma demee noonu laa tëddee nelaw, gént di wër kaaba gi, ñu naa maan: "Eh Alsaan, Alaaji Alsaan, Yàlla na Yàlla nangu sa aj." Ma yeewu après, xëy liggéey. Ci yoon bi nga xam ne ci laay demee liggéey, sama téléphone sonné. Ma yëkkati sama téléphone, le DG di wax ak man, ne ma: "Sa waay, dimbali ma, parce que propriétaire clinique bi, ki moom clinique si boppam moo war a aji, te son médecin principal bi nga xam ne chaque fois moo koy mu ànd ak moom buy aji, soxnaam dafa toll diggante ba nekk ci mois yi mujj, donc mu du mën a dem. Donc tu es la seule personne boo xam ne mën nga ànd ak moom. Donc dama lay ñaan rek nga jàppale ma quoi, accepter pour ànd ak moom." Ma xalaat, sant Yàlla, parce que maa ngi doon, sama xel mu ngi nekkoon nan laay ajiwaatee, mais là j'ai une opportunité pour aji gratuitement. Ba dem ànd ak ki moom clinique bi, Ñu dem aji. Ci biir yoon bi si laa ko expliqué carrément kaawu xale bi bi ma doon faj. Moom tamit xolam tooy, mu décidé faj xale bi gratuitement ci budget bi nga xam ne clinique bi am na ko. Delloo ma man sama xaalis, ba pare embauché pàppu xale bi ci benn ci entreprise yi nga xam ne moom lay gérer. Ensuite mu jël benn budget boo xam ne annuellement hôpital bi daf koy jagleel ñi nga xam ne dañoo néew ci doole pour ñu mën leen ciy faj gratuitement. Bi Alsaan pare nettali, Pa Ablaye ne ko: "Walaay, bi ma la dégloo sax dama rus, parce que man depuis 10 ans, chaque jour dama doon ndamoo di xalaat ne maa ngi def lu extraordinaire ci aj gi may aj, di wër Kaaba gi, di ziyaar yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mais su ma la déggee, gis fi nga jaar ak li nga def, mën naa wax ni ñun ñoo dem pour aji, mais yow Yàlla moo la oo pour nga ajal, nga aj néegam bu tell boobu." Donc bëri na ay mbir yoo xam ne nit yaa ngi koy def, mu nekk ay mbir yu baax. Des fois loo xam ne ci sa diine la, des fois moo xam ne sa àdduna la. Y a combien de fois nga jël xaalis faj sa ay soxla? Y a combien de fois nga jënd si luxe? Y a combien de fois nga def ci lu la neex? Mais est-ce que du am solo des fois ñu am tuuti sentiment ni am na ñoo xam ne privilège yi ñuy am amuñu ko, am na ñoo xam luxe bi ñuy dund dunduñu ko? Des fois benn 5000 francs, benn 10 000 francs bu may dem jënd pizza wala man dem jënd dem benn restaurant wala jël ci benn pot, sa 10 000 francs là, y a des familles yoo xam ne mën nañ toog 10 000 francs boobu tëlleen. Am na famille yoo xam ne tey 10 000 francs boobu mën na leen dundal 2, 3, 4 jours. Donc day am solo pour man benn instant ñu xañ suñu bopp benn pizza, ñu xañ suñu bopp benn restaurant, ñu bañ xañ suñu bopp benn t-shirt, ñu xañ suñu bopp benn dàll, ñu xañ suñu bopp lu mënti doon benn affaire, mais xam ne y a des gens yoo xam ne suñu ndimbal am na solo ci ñoom. Ñu gestu leen au moins pour une seule fois, au moins pour deux fois, jox leen ndimbal, fàttaliku leen par un geste boo xam ne ñun dañ koy xeeb mais lu rëy, ñun dañ koy xeeb mais day nekk lu rëy ci nga xam ne ñoom lañ koy defal. Lu mel noonu nag mooy caravane bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal le 25. Di ñaan képp koo xam ne yënga message bi, nga def, bu fekkee ne suñu borom mën loo na la ko, une action boo xam ne dina tax loolu ñu jublu ci caravane boobu, mooy fàttaliku suñu ay mbokk, fàttaliku ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom nekk ay doomi aadama, ñoo bokk ak ñoom nekk ñoo xam ne suñu borom moo ñu sàkk ñun ñëpp te warloog ñun ñëpp wërsëg, mais am ñu mu jox lu gën a bari, am ñu mu jox ñu gën a tuuti. Nekkul Yàlla dafa injuste de, mais parce que suñu borom ñi mu jox loo xam ne ëpp na seen ay soxla, daf leen inciter pour loolu ñu wàccee ko ci ñi nga xam ne lim leen jox matewul seen ay soxla. Koor gi, c'est une occasion. Le 25, c'est une occasion. Nañu ko saisir, def une action, une caravane pour suñuy mbokk. Jërëjëf.
25 francs muy azaka. Li nga xam ne moom lay tëjee, benn xissa bu gàtt la boo xam ne Abdullah ibnul Mubarak, di boroom xam-xam bu xejj, di nit Yàlla bu màgg, moo ko nettali. Nee na dafa am bés ci daaw la wax sax, ba muy nettali mbir mi, at la histoire bi def, parce que dafa ne daaw daal dama aji woon Màkk, mais ci guddi yi nga xam ne moom laa doon passé Mina, daf ci am benn guddi goo xam ne dama tëdd di nelaw. Ci biir nelaw yi ma gént, maa ngi gént toog, am ñaari nit yu taxaw ci sama wetu bopp di waxtaan. Kenn ki di laaj moroomam ne ko: "Ndax xam nga ñaata nit la Yàlla nangul seen aj ren?" Ki mu doon waxal ne ko: "Déedéet, ñi aj si ren de xaw ma ñaata la ci Yàlla nangu seen aj." Ki ka laaj question bi ne ko: "Ñu baree bari ci ñi aj si ren, Yàlla narul woon a nangu seen aj, waaye nag Yàlla mujj naa jéggal ñépp, te képp koo xam ne aj si nga ren, Yàlla nangu na sa aj ngir kontaan gi mu kontaan moom Yàlla ci jëf ja nga xam ne Muwaffaq di uude ba ca Shaam moom la def, te pourtant sax moom mujj la aj."
Abdullah ibnul Mubarak nee na ma yow mbir mi ma génte yéem ma lool. Nee na keroog aw ma yitte bu gën a foor, ma dellu fa ma jóge, wër Muwaffaq moomu ba gis ka, ba xam moom luy mbiram ak lan la defal suñu boroom ba suñu boroom teral ka teraanga ju rëy ji nga xam ne moom la ko terale. Nee na ma jublu côté, ma jublu Sham, ma waaj jëm Sham, mooy côté Syrie. Nee na may wër di wër di wër di wër. Nee na keroog coono bu ne daj naa ko, waaye may muñ rek ba Yàlla dogal ma dajeek Muwaffaq du uude ba ca Sham. Ma laaj ko ne Muwaffaq, la yow luy sa mbir ak aj? Yow ak aj lu ngeen jote? Yow am na foo jaar ak aj de, nekk ndax yow aj nga sax ren? Nee na Muwaffaq ne ma déedéet, ajuma de ren de, mujjumaa aj. Nee na ma ne ko waa dooma wax, yow am nga histoire boo sexa ak aj, bu am ak rapport ak aj? Muwaffaq ne ko waa lan la, lu xew, lu tax nga may laaj loolu? Mu ne ko noo nettali ma, wax ma foo jaar ak aj ba noppi, bu boobaa dinaa la wax lu tax ma wax la loolu. Muwaffaq ne ko man sama liggéey uude laa, ay daal la laay defar. Bi at mi teroo dama neseroon ne ren day bëgg naa aj. Léegi li may def mooy damay daaj condamné lépp loo xam ne ëpp na ci samay dépense, ma def ko ci sama condamné. Bu demee ba aj gi jege, ma xool li ma denc ci alal, bu fekkee mat na, mën na maa yóbbu màkk, ma aji. Bu ma mënula yóbbu màkk, ma continuer denc bi ba aju déwén ma dem aji. Mu ne ko loolu laa neseroon, appliqué ko it. Bi demee ba aj gi jege, ma dem ca fa ma daan denc sama xaalis, ma ubbi ko, compter xaalis bi, gis ne xaalis bi kat mën na maa yóbbu màkk. Ma commencé di wàcc. Nee na ci bis yi ma nekkee ci waajtaay, da cee am bis boo xam ne dama wàcc ci sama liggéeyukaay, dox jëm sama kër. Bi ma jubee kër gi, ma gis sama soxna mu dogaale ma. Jamono jooju nee na mu ngi ëmb, maa ngi xencu it xetu yàpp wu ñuy lakk muy jolli ci benn ci suñ kër dëkkandoo yi. Nee na sama soxna mu ngi yor benn ndab. Nee na bi ma ñëwee, mu jox ma ndab li, ne ma yàpp wi ngay xencu ñu koy lakk ci sama kër dëkkandoo yi lañ koy lakke. Nekk xam naa fi ma toll ci état bi mu toll en tant que jigéen ju ëmb, day am xeeti ñam yu ñuy xemmeem. Nekk dama bëggoon bu fekkee mën nga leen a fëgg, nga ñaanal ma leen rek ñaari dog, bu ñu paree ci li ñuy làkk ma man cee sàppali sama gémmiñ. Moo fax nee na ma ne ko amul problème. Ma jël ndab li dem ci suñ kër dëkkandoo yi, ma fëgg. Bi ma fëggee, benn jigéen moo ubbi. Bi mu ubbee, ma wax ka ni ka man maay sa dëkkandoo bi dëkk ci kër gi, sama soxna dafa toll ci diggante, xemmem lool nag yàpp wi nga xam ne moom ngeen di lakk. Ma la doon ñaan bu fekkee man nga ko cee baaxe ñaari morsa rek ginnaaw bu ngeen ci noppee, pour mu sàppale ci gémmiñam. Nee na soxna si taxaw di ma xool, di xalaat ab diir ba ci yàgg ne ma amul problème, waaye il faut ma nettali la histoire yàpp wi ba noppi. Bu fekkee gis nga ni dagan na ci sa soxna mu lekk ci, bu boobaa mën naa la cee jox, loolu du problème. Moo fax nee na ma laaj ka ne ko luy histoire yàpp wi. Nee na soxna si ne ko man sama borom kër dafa génne àddina depuis bu yàgg. Lim ñu bàyyiloo nit ci alal joo xam ne moom laa doon dundalee njaboot gi jeex na tàkk depuis ay semaine. Fan yi yépp damay wër ba sonn, duma am sax lu ma toggal xale yi ñu lekk. Ba mën naa ne ci 3 fan yi xiif mu ngi leen di bëgg a yóbbu àllaaxira. Ci suba dama xëy jaaxle lool, xaw ma lu ma leen di jox ñu lekk te xiif nañu lool. Ma gis aw nit wu sànni aw xar ci suñu ginnaaw, ci seen bi ci ginnaaw kër gi. Ma xam ne xar muñ doon yar la, xañ na mu faatu. Nee na bi ñu tegee xar mi ci sën bi ba dellu, ci laa leen doxe ginnaaw, daat ci dagg yàpp wi nga xam ne moom laa nekk di togg nii. Te li ma ragal ni samay doom xiif mën na leen a rey képp a tax ma di leen jox ci yàpp wi, waaye maa ngi waat ci Yàlla, bu ma ragalul woon ni xiif dina leen rey, kon xalaatuma leen a jox yàpp wu medd ci àddina. Moo fax bi mu déggee wax ji, yaramam daw, mu dellu ginnaaw, dellu këram, ay rangooñam di tuuru, mu jooy jooy yu metti, dugg ci néegam, daldi wax ni samay dëkkandoo, Xiif mu ngi leen di rey, man ma naan damay dajale alal ju ma demee màkk. Nee na keroog alal ji yépp laa jël, dellu ci kër soxna si, fëgg mu ubbi, ma jël alal ji yépp jox ko, ne ko jëlal lii, alal la joo xam ne jàppal ni suñu borom moo la ko jox. Abdullah ibnul Mubarak nee na ma wax moo fax ne ko maa ngi lay bégal ci ne jëf jooju nga jëf, suñu borom bindalu la ci yoolu ku aj màkk képp yam ci, waaye képp ku aji ren suñu borom nangu na ajam ngir yow. Yaakaar naa nag histoire la boo xam ne jarul a commenter. Kon li ma lay wax mooy bu fekkee ni danga bokk ci ñi nga xam ne salaire buñ musa am génn nañ azaka ji, luñ leen musa.